La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Baye Moon Diop élément nañ ko may ndox moom ne doy na ay ca murit.
Asalaatu xayru mina nawm ji la génne nelaw. Ñi am ñoo xam ne ñoo wàcc seen daal dem julli, ñëwuñu fan fan ñëwuñu fan fan wax la nodd. Ñun nag suñ lépp julli di baatu digal waxtu la ne xam julli moom doo bëgg. Waaw, boo julli wax bu la wax tisbaar waxee ba tisbaar waxee jox nga góorgóorlu takkusaan moom na ko julli ci waxtu ci noonu, waaye waxtu dikk raw la doo ko julli suñ gàccee noonu. Ñii ñëpp duñu woon fi ñu tax ñu dañoo xëy loolu la waxoon te kane woon deel julli waxtu xam deel julli gee kan jàpp ci moom moo nu am ñëpp ñoom kenn du ci wax julli gee neexoon na, waaye nga ba ngaa julli takkusaan timis jot, ba ngaa julli tisbaar takkusaan jot, ba ngaa julli suba jant fenk, ba ngaa julli fajar. Loolu dëgg ko dëgg yi rek mel ni so moom daa so bu luy war faate nga fexe ba ci kanam si maamun nooy seere jiw ñi ne ko loolu ci noonu gàcce la, ci noonu gàcce bàyyi xel boo xam bis bu ne mu manqué waxtu te ñu bare ngi fi baal fi na duñu wax te noonu la waxoon woon kat ku ci ne fa nga tëdd dégg nga fa yàlla aji màgg muy Allah akbar ci kaw ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu an laa ilaaha yàlla ko ashhadu anna yàlla ak waxaat ci kaw ne ashhadu an laa ilaaha illa ba ñaar yoon nga baam bu daanu nga tëj fa nu la bu ñu sax moom bi dikkee ba benn baat des muy laa ilaaha illa yàlla kay mooy du ne la asalaatu xayru mina nawm jullee gën nelaw la. Ñi am jom fexe ci seen lal dem julli ji. Ñun ñu ñàkk jom nag, ñun nu wax lu toll nii mën noo fexe ba jóge fi ne bis bu ne nga manqué bis bu ne ñëpp bis bu ne ci àdduna ñëw di julli waxtu te ñoo sëñ bi saa koor ak sama julli faw man su war a ki jullee ki war mu nga ko man loolu la sëñ bi jax wax ndeke bàyyi xel wax ñun dong noonu seen fon ñun ñoo war a def loolu ñu wax ñun. Kon nag waxtu yi ñu jox ci julli dañuy wax saam gi nañ ko julli wax saam, waaye néewul ku mu neex julli rek waxtu la neex julli ko. Ñu itam kii liggéey leen wax saam ñëw leen ñu néew ji ñu waxtu la te ku ci ne la nga bàyyi bu dee ñëw nga bàyyi ko te ku joxe oto nga te loolu nag ñu julli ñu njëkk fen nag ne ci suñu fen wér bëgg na ñi ànd ak ñu ne ci dëgg. Loolu mooy gàcce gi, ñi seen bàyyi leen fi jëkk, ñi seen mag leen fi jëkk, ñi seen sëriñ leen fi jëkk. Waaw, ku ñu ne rek amu aw lay, kenn amu ci aw lay nag. Waaw, wala maa tee ñëw juróom-ñetti waxtu yi wax loolu ne ci fen adduna la jàpp képp fall loolu gàcce lañ fall. Gàcce nag am ko amu solo, xam ne am solo xam gàcce rek, waaye gàcce bu rëy ci leen wii. Waaw, man ngaa wax lu ne nga jul ko wax loolu la def. Waaw, ah man daa moom jaana wax ko sax te ñu bon ñi bala soo waxee dëgg xol ñu bon day gàtt. Bu ko defee nag nga am aw yiw wax ni fab sa ñaaw tiif nga jox la seen yiw. Waaye dëgg la wax kat, waaye yéen ñi ngi dégg wax ñu bare bari julliwul wax te lii mooy suñu julli wóorul weeru koor weer daa jeex suñ xiiful laal ni du ma lekk te ba loolu, waaye weer wóorul woon ndax mooy suñu lépp. Kon nag nan am jom mi def ko waxtu yi waree ku jullee julli waxtu su la rawee nga ëllëgee nga ma defal ma daal waaye lu dikk dal rek weer yi nga laaj su góor gi ngay dama am ngant na fay naa xam loolu dëgg gàcce la ba mbakki loolu rek moom dal. Waaw, ñun ñi mel ni man dañ loolu rek leen dal. Ku ñu daal sa xëy na ci fajar nga jekki ba jën so tàkkusaan nga ñëw ngàbbus la fi yaakaar dëgg ci yéen fi aw fen la ñii seen mag xëy ñii seen baax xëy bàyyi leen loolu nag nga amoo gàcce xaa yaa xamul gàcce. Su fekkee loolu du gàcce ana luy gàcce nag? Su fekkee loolu du gàcce waaw. Ah ñoom noonu nii ku ne sa xar ba xool soo xoolee sa xol xam ni kii wax bi wax na dëgg loolu ab saa wax na dëgg rek te nit ku baax moom bu waxee dëgg jëloon dëgg rek te wax naa dëgg murid yi xam ne wax naa leen dëgg. Wax dëgg julli waxtu ñu ne am nañ jom yi Waxtu yu néew raw. Ah, waxtu yi ñu raw bari na am. Am na jom yi waxtu rek. Su lekk di naan, di leen jëju fi rek moom. Fa ne layale, nan fa su lépp na fa rek. Su lépp jeex fa. Waaye nag, ñun ñi ñu tuddee si Cheikh Fall, ñi ci mel ni ma ñoo ci gën a des gaaw ñoom. Day xool ñu ñëw fii. Ñu ñëwee ba noppi toog, ñu fekk leen fii. Gàcce jëwriñ nag mooy balaa ñëw ñëpp ma nga leen di ñëw. Bu wàccee bay dem ñu ne ma nga leen dem. Loolu mooy gàcce jëwriñ, su amee jom, jëwriñ ñàkk jom. Daan ma nga leen di ñëw, fii ñëpp ko gis. Bu wàccee bay dem ñëpp gis ko. Kooku rek jëwriñ ko foo jëm. Jëwriñ daa war a njëkk tool ba kenn du ko gis. Buy dem ba dem noonu. Ay. Waaw. Waaw. Waaw, waaw, sëñ bi dong ñëw. Waaw, ñu nag, xam nga maam, moom day si moom. Xam nga ñun murid yi àndal, dana fees dina jom, xam nga nu defam. Fexe ba, xam nga ñu aw leen la. Xam nga li si joxe. Su fekkoon dina topp borom, xëy na maa waaju ma war a wuyu si maal. Murid may xalaatal ma def ko jël lan bor dox. Ba amee lu ma kenn bor. Te noo jël oto ba jox ma may war. Ñu daw kër ga ba dugg leen. Ñu lal sa rek. Di fay ndox ma courant. Ba xam ne gàddu ma dara. Xam nga dama amul aw lay, lay woo ma di jaar li wer. Maam amu ko. Amoo lay. Ku ne amoo lay. Man amu benn lay. Ndax fa ma fay leen ma ko ci courant ba, fay leen ma ko ci ndox ma. Wala def leen ko ci oto ba, ndax daa paan nangam. Loolu ba ko am na. Waaye amu ma lay. Man lu ma tee ma joxe li amoo lay de. Waaye yéen murid yéen suñu Samba Mbacké gi nii, moom suñu Mbacké gi. Ñaan leen dundam gi Yàlla yokk.
Amiin Fall, amiin Fall.
Yéen murid yàlla yokk. Ndax lu tabbi ànd ci ak moom te mën a jaare ko ci man. Xam nga, wax naa ba ñuy dégg ko ba tey nit ñaar ñi moom maa sonal waaye noppalu sëñ Sam Mbacké ak sëñ Moussa Mbacké, sëñ Samba. Dama leen ñooñu noppalu ma fii sama coono. Wax naa ko bu ñu ban teg sëñ maam. Wax naa ko ñii dégg nañ, suñu ba dégg nañ am ci gisuñu ko. Te fekk na jëf ji rek te kat fa xam nga xam gi dëgg nag mooy lii ci ba mu ci nekkee. Damay ma dem Maroc, du ñu doon dara ci ma ànd fi ta kii ak kii nu doxantu. Fa toog, ma seen moytu mbaj kan Cheikh Kan mooy Cheikh Kan. Waaw. Waaw, góor. Xam moom moo wax ci dara. Moo wax ci dara. Ku ne am na jàmm. Waaye kii xam ne bii wax moom dara.
Amiin Mbacke.
Tey bay Fallu, moom si Fallu. Moo ne Mbàkke, li xew jaam yi moom jar na wax ko te ndax ñu baaxul dara. Moom jar na wax, ma gëm wax ko, ñu bon ñëpp baal rek, jar na ko. Ndax moom gaa dëgg moom, sëñ bi ne bu jaaree ci xol, nopp ku bon itam du àgg ci xol ba. Moom bu àggee fee, bu àggee fee, day defaat. Da mooy jullu gi leen bëggoon koo xam. Li jullu mooy bu jaar nopp, dugg na ci xol bi, waaye xol baa gàntu. Moo tax suñu misaal ko noonu. Dëgg, soo waxee ñu safaan dëgg, dana jaar ci nopp, waaye su àggee ci xol ba, day bar maanaam du ko mën a laal fenn. Xol bi. Moo tax nag moom li saxaar bari na. Genn gi nii mooy soo diggee dëgg nangoo ko, génn sa bopp ñu bàyyi. Waaye soo waxee dëgg nangoo ko, génn, bul ne kenn génn rek, génn nga yow. Te li wax nag dëgg la ci ñu bari. Ñu bari. Man nga xam ne duñ ko déggee. Duñ ci bég lool, duñ ci bég. Daa magum murid moo xam ne daa ñëw fi suñu murid bi, sëñ bi ni ko, damaa bëgg nga daggal ma murid yi. Mu njëkkee leen ba ci kaw daane. Ci wax ni, nooy tudd loolu, waaye li bëgg ñu jëg. Xam nga lu mu wax rek neex na sëñ bi, ndax sëñ bi moo ko waxal. Mu ne ko, lu dal murid yéen la ko. Si daam dégg nga ko. Lu dal murid yi yéen la ko teg. Ndax man de kaan laa di fóore. Du ma noppi, dama ko dégg ci fu ma toll di wax, waaye lu ma wax kenn du yéen xel li ngeen wax gëm ko nag, du ngeen wax kenn dara. Kon nag lu dal murid yéen la ko teg. Fekk na yoonu Serigne Fall bu leen doy du génn leen.
Yoon jëm ci suñu borom toll ni nooy bindee. Gannaaw la seen mën leen mën lu seen day wane ni la seen faal daa def gaa mun leen ko baleen ko bale yoon bi. Sëñ bi lay wax de, waaye sëñ moom lu ma wax naan ko ndax moo ko di waxal. Sëñ bi daa xam ne moom li wax moom dara dara. Waaw. Ah, bu ma yoon sa faal doon si génn leen ko. Sa daaw maa waale sax xam dencal daaw. Lu ma am jox sëñ Bamba ku mën loolu yoon yi bari na. Ni këm rek ak bëri yu xonq nee na gumba la du daanu. Du jommi, nee naa gumba du ma jommi. Nii waaw mooy dama tëdd du ma daanu. Mos ngaa dégg ku tëdd kuy nekk jëlam ba dem tëdd. Gumba ko jommi foo ko mas dégg. Noonu. Waaw, noonu la. Magam murid la, magam ñee la. Xam-xam góor ko fële la, du noppi gudee bëccëg.
Yàlla ko am. Li sëriñ bi bëgg ci moom.
Yàlla ko am.
Yàlla ko am.
Li mu bëgg ci Yàlla ko am.
Li mu bëgg ci sëriñ bi. Yàlla ko am.
Loolu ngeen te tamit loolu la.
Loolu ngeen di wax.
Loolu nag suñu solu ko, suñu solu ko nu wax ko. Suñu solu am lépp loolu. Ndax ab jàmm la am seen bëgg, kon li mu bëgg Yàlla ko am.
Yàlla ko am.
Tàllal seen loxo yéen mu ñaan leen.
Yéen ñëpp tàllal seen loxo nag. Amiin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.